Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi lazi ursila ala sayidina nabiyina Muhammad imaamul mursalina wa xaatimi nabiyin wa ala alihi wa sahabati ajmahin wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi din. Sama waa kër maam, ñoo ngi leen di nuyu, di nuyu ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Seen mbokk Moustapha Diop Albasir moo del si tey, fas leene yéene baaxee émission bi mu daan def àjjuma gu jot ci bu 3 heures jotee, muy 3 waxtu. Ñu jégglu nag ngant yi amoon moo waral émission bi 2 semaine yee déggu leen ko. Bee taseeg màggalu Poroxaan bi, beneen bi ci desit taseeg ñu nekkoon ci ay mbir, loolu moo waral émission bi Yàlla dogal amutoon. Xam ngeen ne li nga xam ne moo xew ci jamono ji fan yi, muy jàngoro joo xamante ne bi lëmbe na àdduna bi ba jaaxal na kilifa yu bari. Incha allahu ci kanam bu waxtaan wi jeex dinañ ci def suñ participation incha allah ci liñ ci xam ci wàllu ñaan. Waaye jàngoro jooju daanaka mënees na ko méngale ak balaa, ndax bu wàccee ba dugg ci réew yu baree bari ba fay faat ay nit, loolu balaa lañ koy mën a méngaleel. Waaye balaa nag bu masaan am ñaare lu koy waral, suñ borom da ko daana ko wàccee ngir araftu ay jaamam, suñ borom daana ko wàccee ngir may yu bari yi, suñ borom daana ko wàccee ngir ñàkk a tegu ci yoon, ñàkk a tegu ci ndigal, mu wane boppam tuuti ngir nit ñi dellusiwaat. Ndax ñu ngi ci wax sax naan li ci ëpp ci réew yi ñi nga xam ne gëmuñu Yàlla ci la ëppee, te li muy faat ci ñoom la ëppee. Loolu lépp am na lu am la, waaye ñu bàyyi xel ne su fekkonte ne suñu borom da ko wàccee rek yamale ko ci ñoom, loolu mel réewum jullit bu boobaa dinañ mën a xam ne ñoom la ko Yàlla beral. Waaye nañ xam ne comme Yàlla dogal na réewu jullit yi am na ci benn benn dëkk yoo xam ne ñu ngi koy am, donte ñoom ñooñ ci ëppale ba am ñoom ciy jot a faat, donte ñoom ñooñ ci ëppale. Kon nañ xam ne loolu day niru avertissement boo xam ne Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala wàccee na ko, donte musiba ak balaa la bum teg ci ay jaamam wala yéefar yi tamit. Nañ xam ne jullit yi ñoom it am nañ avertissement boo xam ne nañ xam ne wëlbatikuwaat gën a dellu ci suñu borom subhaanahu wa taala, gën a seetaat suñu bopp bu baax a baax a baax, ndax yàquteeg jamono fi mu toll moom daanaka jërut ñu koy wax kenn, ñu bari xam nañ ko, mooy Yàlla yeeg yu bari lool ci fànn yu baree bari, xeeti tuur deret, jël bakkanu jàmbur te tegoo ko ci lenn lu dul sa nafsu bakkan ak àdduna, ak yeneen yeneen yu bari yoo xam ne ñu ngi koy def ci ay bàkkaar yoo xam ne kenn naatabliwu ko. Kon lu mel nii bu wàccee ba ci laal lenn ci dëkk jullit yi, day jot ñu am taxaw seetlu nag, xoolaat bu baax a baax. Ci kanam tuuti incha allah liñ ci xam suñ boroom xamal ñu ko ci ay ñaan, danañ ko baaxee mbokki jullit yi. Kon ñu ñëw rek incha allah ci waxtaan wi. Xisa bi dafa wax ne Sëriñ Tuuba xaadalahu law Maxtaar lahu ay jamonoom ca fere ya am na ku ko mas a laaj na ko lan moo ñu wutale ak wàllu yi ñun taalibe yi. Loolu nag muy laaj bu samp boo xam ne taalibe boo xam ne nekk na ca lam war a ne nag di jëfe ndigal di bàyyi tere. Mu laaj ko loolu, sëriñ bi ne ko danaa la tontu. Ñu toog ab diir, Sëriñ bi woo ko mu ñëw, yónni ko. Ba mu ko yónnee mu dem ba ñëw, sëriñ bi ne ko loo ci fas bi ngay dem? Mu ne ko ah, fasuma ci woon dara de. Sëriñ bi ne ko kon loolu de moo leen wutaleeg ñoom, loolu moo leen wutaleeg wàll yi. Mu mel ne loolu tamit innamal ahmaalu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa. Bépp jëf daal ci kem si daal na ca jiital yéene, ndax lam yéene ca jëf ja daal mu mel ne loolu la ko suñ borom di delloo. Lii nag waxi Sëriñ Tuuba ci mbirum julli, ndax am na bis sëriñ bi di julli taw bi sóob, ba mu sëlmalee moom sëriñ bi dafa daal di wax ne julli muy taw day metti na lool, waaye nekk ci bàmmeel muy tàkk moo ko gën a metti. Ba tey li waxi sëriñ bi la ci mbirum julli, mas nay julli am sàq muy tàkk, ñu daal di gaaw daw, xam sàq mi dafa dajeek waxtu julli muy tàkk, man daway bëgg koo fay, mu ne leen bu ko kenn fay, dem leen julli ji ba ñëw. Ba ñu demee julli ji ba ñëw, dañoo fekk sàq ba dafa tàkk ba jeex tàkk, dara desul. Nee na loolu wax ju wér la. Kon loolu day tegtale ne sëriñ bi moom julli yemale ko woon ak dara, fonk gum ko fonkoon tax na képp kuy ab taalibe war nga ci jéem a góorgóorlu. Ba tey sëriñ bi mas nay defar aw sàkket, bi waxtu wi tàbbee ñu nekk ca di liggéey. Waaw, bañ jullee ba noppi, bi mu ñëwee mën a leen tiri leen li ngeen defoon, li ngeen fi defar ba ñu noddee ak léegi, tiri leen, dindi leen ko. Kon loolu daal tegtal la ci ne julli moom mosu ko yamaleeg dara. Sëriñ Tuuba xaadalu loo maxtaarlu ci wàllu tawhid, wéetal suñ boroom. Am na bis mu dégg ñuy wax naan bu lëg lekkee aloom na ko gërëmi coy. Sëriñ bi ne leen loolu de wax ju yàqu la, ndax coy lëg taxu ko woon a jóg, ba muy rotal doom ba lëg taxu ko woon a jóg. Ki mu war a gërëm kay mooy suñ borom subhaanahu wa taala mi nga xam ne moo ñoral doom ba rotal ko ba moom mu man cee jot, kooke la war a gërëm. Ba tey am na bis am na ku mas a ñëw ci sëriñ bi, ba mu nuyoog moom ba noppi daal di xëcc ki ma àndal mu ñëw, mu ne ko kii day sama jaam la, dama la ko bëgg a jox. Bi mu waxee loolu sëriñ bi ne bërit, daa jóg di julli, julli ñaar rakkaa yu gudd. Ba mu sëlmalee ne ko loo wax? Mu ne ko kii day sama jaam la, dama la ko bëgg a jox àddiya. Sëriñ bi ne ko boo ko moomee de yaama moom, boo ko moomee yaama moom, boo ko moomee yaama moom. Loolu lu wér la, nee nañ wax ju wér la, ndax ku ne xam na ne jamono bi nga xamante ne bi Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala daan digle jaar ci lislaam, jaarale ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi nga xamante ni bi dañoo weddi woon weddi Yàlla, ñu jihaad jàpp leen, ñooñu lañ lislaam reconnaître, ñooñu la reconnaître ñu doon ay jaam, ngir jaam la ñuy doon yoo xam ne jaam yi suñu borom subhaanahu wa taala la ñuy doon, ngir bu ñu leen yóbboo ñu mën a nekk ci diina ji ñu nekk, ñooñu lañu reconnaître jaam. Waaye aada ji nag bari na ba jamono toll na foo xam ne daanaka loolu ba léegi xëy na wàññi ko na bu baax, waaye am na ñu koy doxal ci wàllu njaam googu, waaye jaam dëgg daal mooy jaamab suñ borom. Kon loolu la juble jàngal ko ko. Ba tey itam am na taalibe bu mag bu doon xëccoo suuf ak ay pël, sëriñ bi tere ko ko mu diibal, maanaam mu sàggane, ma xaw a yeexal mbir ma, di xëccoo suuf sa nag ba far ko nangu ca pël ya. Daal di ñëw ci sëriñ bi waxtu yor yor, Na ko sant naa Yàlla bu baax de. Sëriñ bi ne ko ci lu mel nan? Mu ne ko suuf sama doon xëccoo de nangu naa ko. Sëriñ bi ne ko mbaa nanguwaale nga asamaan sa? Ñoo bokk borom de, ñoo bokk borom de, ñoo bokk borom. Ba tey Sëriñ Muhammadul Moustapha radiyallahu taala anhu ak Sëriñ Fallu mas nañoo ñëw ci Sëriñ Tuuba di ko laaj lan mooy ak taalibe ak fu Yàlla nekk. Sëriñ Tuuba ne leen ak taalibe de moom laaj leen ko Ibra Faal, waaye amaa fu Yàlla nekk nag laaj leen ko Maxtaar Jóob mi. Fekk booba suñ Maxtaar suñ ma nga ca moom. Suñ Maxtaar ne leen man de Yàlla xawma ci moom dara, waaye moom mi daal xam naa ne fu mu nekk Yàllaa nga fa. Am nettali yoo wax ne sëriñ bi da koo wax ne ko taqoo gi nga taqoo man de moo tax moo la may nga mën a tontu loolu. Ba tey itam tubaab yi mas nañoo laaj Sëriñ Tuubaa xaadalahu la Maxtaar lahu, ndax xam ngeen ne bari na ci laaj yoo xam ne ci diggante tubaab yi ak naar yi ak yeneen, ku dégg na nga xam ne laaj yi dingat la. Ñu laaj sëriñ bi ne ko dibéer jooju ngay jaamul, ñu laaj Sëriñ Tuubaa ne ko Yàlla mii ngay jaamu de lañ bëggoon nga won ñu ko. Loolu tubaab yi laajoon sëñ bi ne ko Yàlla mi ngay jaamu lañ bëgg nga won ñu ko, ñu mën koo jaamu. Ah, Sëñ Tuubaa ne leen yéen de dibéer jooju ngeen di jaamu, dama di ko màggal, dama bëggoon ngeen jàpp ca ab noppam yót ma. Mu mel ne kon laaj boobu laajub dingat la boo xam ne suñ Boroom subhaanahu wa taala yaakaar naa ne ku ko gëm da nga xam ne lu ñuy jàpp ci nopp di womat wala lu ñuy jàpp ci jëmmi ab loxo di womat naan kii la, waaye moo nekk fépp daj lépp ak ni mu ko jàngalee ci wàllu tawhid ci téere yu baree bari ak nekk mu ak wéetam kenn fekk ko ci. Waaye bu dee koo xam ne moom gëmut Yàlla dingat moo tax daanaka nam ko laaje lool rek mooy tontu ba. Ba tey itam Sëriñ Tuuba xaadalahu la Maxtaar loo mas naa dénk mel ne sëñ Mbàkke Buso, sëñ bi mas na ko wax ne ko ab jullit day bu boolee juróom-ñeent yi dana mucc àdduna mucc àllaaxira. Boo tàmbalee ci banque sa baaraam muy ragal Yàlla, ragal ku ragalul Yàlla, ragal ku ragal Yàlla. Ba ca des mu ne bàyyi lu bon, bàyyi ku bon, bàyyi fu bon. Loo xamul bu ko wax, loo mënul bu ko def, loo moomul nga bàyyi ko fa. Juróom-ñeent yooyu loo ko dénkoon na ko ku bëgg a mucc àdduna ak àllaaxira boo matalee juróom-ñeent yi danga ci mucc incha allah. Kon mu mel ne mucc moom yombut, lu jafe la, ndax yooyu mu lim daanaka benn bu ci nekk mat na tem boo xam ne tey boo ci doon waxtaan mën nga cee saraalu baree baree bari, te benn bu ci ne da ngay sàmmonteeg moom. Kon daal mucc àdduna ak àllaaxira daal ci loxol suñ borom ak it góorgóorlu, Yàlla nañu ko Yàlla defal. Ba tey Sëriñ Isaa Jenn radiyallahu taala anhu nee na Sëriñ Tuuba xaadalahu la Maxtaar lahu mas na ne laaj mbaa du ngeen yàq jëf, mbaa du ngeen yàq dugub, mas na ne laaj mbaa du ngeen yàq dugub. Ñu ne ko fas nañ ko yéene de. Sëñ bi laaj ne leen ndax xam ngeen yàq dugub? Ñu wax ko lañ caa xam, mu ne leen niru na ko de, waaye du moom. Yàq dugub day mooy lekk aw ñam ba mu rees nga cay def lu neexul Yàlla wala nga ko cay wax, loolu mooy yàq dugub. Ba tey itam Sëriñ Isaa Jenn am na bis Sëriñ Tuuba xaadalahu llahu Maxtaar loo mbaa du ngeen ne, mu ne ko mbaa du ngeen jëw? Mu ne ko déedéet, duñ jëw de Mbàkke, ndax amuñu.